Tey mat a leeral ndax comme ni ñu ko waxee rek, administrateur bi Mamadou Yahya Sylla, donte comme moom la suñ bi feeñu ci gént, mu am xalaat bi ba bëgg ko réaliser. Moom it daa gore ba bi lépp noppee bañ jàkkaarloog lépp ak coono yeeg xaalis bi ñu ci daj yëpp, mu ne lii de Serigne Touba laa ko tuddee. Léegi tuddee gi mu ko tuddee Serigne Touba. Te lépp rek may leeralaat ni xëy na man maa ci gën a fës, ni ma ko waxee rek, ñoom dañoo baax, équipe bi ma gën a féete xale sax mën naa ko wax, ñu wóolu ma ba lépp lu xew rek man la ñuy yebal ne ma ah suñ bay demal ga yoral ñu suñu kàddu. Dëgg la nag, yor naa ci partie bu ëpp solo muy wàllum conception électronique bi, programmation informatique bi, réalisation yu bëri bëri, mais kenn ku ci nekk rek, même ka defar support bu ci suuf sax, support spot yi, kooku da ci am solo. Kon ñu xam ne daal lépp daal amul dara lu génn Sénégal. Waaw, loolu moom yaakaar naa tamit day mat a leeral, ñu xam ni ñun ñoo ko defar, ay sénégalais, demuñu sàcc yi fi jàmbur. Ku mu neex mën nga dem recherche fépp. Système de sécurisation ak coffre-fort am na fépp, mais Kenbox ak niñ ko bindee ak technologie bi ñu ci def ak lépp loo xamante ressource ak innovation technologique ci àdduna, ñun dong ñoo ko fi defar, te Sénégal dong la am. Serigne Touba lañ ko tuddee te mi ngi biir jumaay Touba.
Ah, macha Allah, alhamdulilah, ngeen tuddee ko Serigne Touba, mu nekk biir jumaay Serigne Touba gi, mu tombeek màggalu Touba. Kon fa tabaarakallaahu, ba pare xalif Serigne Touba ñaanal leen si. Loolu day delluwaat ni Serigne Touba maam ñaan nga mu ñaanoon suñu boroom rek, maam lépp loo xam ne takk na si man, lépp loo xam ne bokk na si man rek, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem si, yàlla na Yàlla yaatal yërmandeem seen jëmm. Maanaam mi naan Yàlla defal na ma lu mu defal kenn te dootu ko defal te benn mbindeef si kaw tuuf. Waaw, ilay yaxaa dalaaw maa lam yakun wala yakun di abadan ni mun ko di mu ni Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Kon loolu day ñëwaat ni kamoo géntuloo wan loo géntlam ni ko lii kenn mësu koo defar, nañ ko indi sama dëkk bi, mu dem ba jaarale ko seen jëm yi, ngeen indil ko ko si biir jumaa ja. Màggal gi paase, képp ku dugg jumaay Tuubaa di nga fa gis kenn bos bi. Kon nag léegi yéen sénégalais yi doon wax naan lii bitim réew lañ ko jëlee, ñoom ñii ñoo toog si seeni xalaat, macha Allah, ak seeni moyens tolloog lu mat 11 millions, ñu financé ko fi, jébbal ko Serigne Touba. Léegi dañuy delluwaat ginnaaw si tàmbali bi ma lay wax naan Serigne Mountakha seen daje maam ni ngeen def ba am accès ba mu ñëw, ndax boo seetaanee vidéo yi yéen ak seen Mountakha nga koy expliquer naan ko lii ak di ko détaillé kii, maam mbig moom mu si am ak tawfeex googu ngeen am ba dajeek moom mu nangul leen ko, loolu lañ bëggoon nga leeral ko mbooloo.
Wallaay waaw, loolu tamit day mat a leeral ndax comme ni ñu ko waxee rek, administrateur bi Mamadou Yahya Sylla, donte comme moom la suñ bi feeñu ci gént, mu am xalaat bi ba bëgg ko réaliser. Moom it daa gore ba bi lépp noppee bañ jàkkaarloog lépp ak coono yeeg xaalis bi ñu ci daj yëpp, mu ne lii de Serigne Touba laa ko tuddee. Léegi tuddee gi mu ko tuddee Serigne Touba it, bëri na ñu fa ñëw, wax dëgg Yàlla, visiter, rafetlu. Ñu bëri proposé nañ ko sax xaalis ngir rek mu jaar ci suuf ne ñoom ñoo ko defar. Waaye moom mu ne comme que lii lépp ci Serigne Touba la tàmbalee, ndax moom gënul kenn, suñu borom ba maanaam sëriñ bi bàyyi ñëpp def ci xelam moom loolu, nee na du da koy delloo njukkal, tuddee ko Serigne Touba. Looloo waral sabab mu ne bu génnee fi ñu ko monté woon, maanaam fañ ko defoon nga xam ne Dakar lañ ko monté Zac Mbao, mu ne bu fa génnee directement Touba la jëm. Ba daan wax sax naan Baye Fall dañ ci topp di sikkar, ma ko daan reetaan ngir wax ni pas-pas bi bëgg gi ma am nii, xam ni Sëñ Touba moo ko def ci xelam. Mu ne kon bu noppee Sëñ Touba laa koy tuddee. Comme que Sëñ Touba la ko tuddee nag, ñu mu ne dañ ko jëmee rek ci xalifa général des mourides ki fi toogal Sëñ Touba. Bi suñ borom dawee nag bëri na ci ay coono, waaye bi ñu demee ba yegg ci kanamu Sëñ Muntaxa ba expliqué ko, Sëñ Muntaxa daa rafetlu lool ndax bëgg xam-xam ak naw gi mu naw nit ku ñuul, bëgg tamit ay ndaw yoo xamante ni dañuy góorgóorlu ba defar dara. Mu rafetlu ko lool ba laaj ñu lu ci suñuy xalaat, ñu ne ko ñun de Mbàkke Bàlla Sëriñ Touba lañ ko tuddee, tey jox nañ la ko, loo ci xalaat rek. Mu ne mu lii de rafetul fenn fu dul ci biir jumaa ji. Moo joxe ndigal ne nañ ko ko yóbbul ci biir jumaa ji. Maa ngi wax ni man yàgg naa nekk dem màggal Touba ba daanaka ba ma xàmmee ba léegi, waaye mosumaa gis kenn benn kees ko sax ñu dugal ko ci biir jumaa ji lu dul kenn box. Kon muy cër gu rëy rëy rëy, boole kook ñaanal ñu ñaan goo xamante ni encouragé ñu, wan ñu ni lii mooy yoon bi, maanaam lépp lu ab nit Maanaam war a encourager ay ndaw. Sëñ Mountakha defar nañu ko, ñaanal ñu, waaye rawatina may ñu accès ñu dugg ci biir jumaa ji, installé fa box bi ba àdduna yëpp mën koo teg bët. Màggal Tuubaa gi maanaam mënuma laa wax maanaam coono ñu fa daje rek ngir expliquer nit ñi. Nit ñi dañoo bëree bëri, utilisation yi bëri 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 ba kawe njort. Bay ñaan ba ñëpp di ñaan sax lii de yàlla na fi bëri lool lool ba ay màggal yi ba màggal ba jotee ñu mën ci am ay junni junni, ndax ay junni junni sax du doy. Kon daal maanaam daal mun naa ne nii daal ca xalaat ga ba ci réalisation bi ba ni mu sottee, ñu jëlaat ko jébbalaat lépp rek delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Xooluñu ci xaalis ba nag, xooluñu ci coono yi, xooluñu ci dara. Lañ cey xool rek mooy suñu diggante ak sëriñ bi. Te ñu ngi ciy ñaan nag, lañ ciy laaj mooy maanaam ku ci mën a jàpp, jàpp ci mu gën a yaatu. Ndax it innovation technologique la, certes ñun ñoo ko njëkk xalaat ci àdduna, certes, waaye warul yem foofu. Dañ cee war, ñun dañ ko def projet Ken Box, lépp lu ci war administrativement def nañ ko. Li ci des mooy réalisation. Réalisation bi ñu ci bëgg mooy dañoo bëgg box bi, box yi nga xamante ni ñoo moom benn bi ñu defar, ñu defar ci maanaam autant de box possible yoo xam dañ koy def ci marché public yi, def ko ci buntu jumaa yi, def ko ci buntu centre commerciaux yi, grande surface yi, fépp foo xam ni daal ay mbooloo dañ fay dajaloo, ñu def ko fa. Waaye créer waale emploi, ndax box bu ci nekk bëgg nañ faa affecté ñetti nit, maanaam 8 heures de temps pour chaque personne, muy 24 heures, maanaam 8 heures kuy xëy, kuy gont ak kuy fanaan. Comme par exemple ndax bëgg nañoo tàmbalee 1000 box, 1000 Ken Box bu ñu ko amoon tey, mi ngi équivaut ko ni jël nañu 3000 jeunes, ndax 1000 box bu ci nekk trois personnes lay jël. 3000 jeunes rek jël nañ leen pour ñuy liggéey ci box bi, ci salaire yu baax a baax yoo xam ne dinañ mën a faj seeni soxla, te it ak yeneen ak yeneen ñu nekk ci ginnaaw. Waxuma ak équipe technique bi nga xamante ni ci doomi réew mi la ñuy jëlaat yi ñuy liggéey pour defar conception box yi. Kon loolu it mu nekk loo xamante ni pour création d'emploi la, gën a yaatal li nga xamante ni mooy secteur de l'emploi, ak tamit réduire taux de chômage bi, ndax ku ci nekk xam ne ni Sénégal pour defar ko kenn ku ci nekk da nga war a jàpp fenn. Comme ni ko Cheikh Anta Diop di waxee ne la mooy l'intelligence pour résumé wul rek ci race nit ki, naan kii blanc la ak noir la wala nangam, waaye mooy nit ki ci volonté bi mu am ak tamit di cultiver sa maanaam ci la curiosité intellectuelle. Kon maanaam foofu daal lañ bëgg Ken Box yegg fa ba àdduna bi mën cee jariñu, waaye lépp rek ñu xam ne base bi tàmbali gi Sénégal la tàmbalee, te ay doomi réew mi rawatina ay murid ñoo ko defar.
Ah, macha Allah, lu ma si gën a neex mooy Sénégal lañ ko defaree, Afrique la xewee, macha Allah. Waaye nag njabootu Serigne Touba la feeñee te Touba lañ ko njëkk indi. Kon nag alhamdulilahi rabbi alamin. Bu ñu ñëwaatee ma ni comme indi ngeen ko, defar ngeen ko Touba ba ñëpp teg seen bët, ndax Ken Box moom kenn du ko présenté, ndax Touba képp ku màggal yi di nga dem bërëbu Sëñ Fàllu ba, di nga dugg bërëbu Sëñ Touba ga, jumaa ji ku fa dugg mooy nekk si bunt bi. Loolu moom kenn du ko présenté, ndax ni fànn kenn du ko jeex, te fa mu nekk moom macha Allah fa tabaarakallaahu moom exposé na boppam, ndax képp ku ñëw Touba di fa ngay dugg. Kon mooy kii siyaari jumaa ji, mooy comme ni ngeen koy gisee noonu si image yi. Kon nag maa ngi bëgg am benn question boo xam naa si la ñuy waajee tàggatoo, muy est-ce que pare ngeen ak këru diine yi pour mu gën a yaatu, ndax Touba rek ngeen koy exposé wala da ngeen koy fas yéene yaatal mu gën a yaatu si réew mi?
Waaw sëñ Ablaye, yaakaar naa wax naa ko ci biir kàddu yi sax, maanaam Ken Box projet sénégalais la, waaye tàmbali gi dorte gi sëriñ bii mooy bi njëkk a noppi, moo tax comme lépp rek mën nañ ne ci Sëriñ Touba la tàmbalee, moo tax ñu delloo ko njëkkal tuddee ko Sëñ Touba, jox ko ki fi nekk Sëñ Touba. Waaye Ken Box dafay yaatu sax ba mun na weesu sax Sénégal ba dem ci àdduna bi yëpp. Kër diine yi surtout, parce que bokk na ci base yi nga xam ne màggal yeeg gàmmu yeeg conférence yu mag yi, Ken Box day am fa place fixe. Comme ni ñuy waxee ni xalaat nañu bu ñu defee 1000 yi, kenn ku ci nekk mën na nekk fenn. Waaye dem nañ ba xalaat ni dañuy def yoo xamante ni déplaçable la, maanaam ay box yoo xamante ni képp ko am événement wala nga am cérémonie wala nga am événement boo xamante ni da ngaa bëgg ay nit dañ fay dajaloo, nga bëgg ñu sàmmal leen seeni bagage, bëgg it ñu am sécurité, ñu mën a denc seeni bagage en toute sécurité, ñu defal la ko ci anam yu mucc ayib. Kon maanaam Ken Box du luy yem rek Touba, du yem sax Sénégal dëgg bu yem kese. Bëgg nañ fii lañ bëgg mu tàmbalee ko, dëgg la, mais bëgg nañ mu gën a yaatu, dem ba ci sous région yi, génn ba génn Afrique, dem fépp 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 ci àdduna. Kon képp koo xamante ni mën na see jàpp, na xam ni mi ngi jàpp ci mbiru sénégalais yi, mi ngi jàpp ci mbiru doomi réew mi, mi ngi jàpp ci mbiru Afrique, Afrique ba mu daj. Maanaam lépp rek ñu xam ni du ne ay murit a ko defar rek wala ay taalibe ñoo ko defar, ndax équipe bi ñëpp nekk ñooy murit, am na ñoo xam ne du ñu ay murit. Waaw, kon maanaam nekk loo xamante ni rek dañ ne ay murit a ko moom, murit la yem, déedéet. Maanaam ñëpp a ci mën a jariñu. Kër yi kilifa diine yi, conférence, gàmmu yeeg Lépp li xew rek ci kii mën nañoo woo Kenbox ñu taxawu leen, tegal leen fa ay box yoo xam ne day sécuriser, nga xam ne sa empreinte digitale moo koy tijji. Yaakaar naa leeral nañ ñi Kenbox nu muy fonctionner. Waaw, nga xam ne yow sa empreinte digitale wala sa benn code moo koy tijji. Empreinte digitale mën nga li réeral parce que caabi lañ njëkkoon xalaat, mais caabi mën na réer, code mën nga ko fàtte, wala boog message bi supprimé wala nangam, waaye baaraam moom xam nga doo ko dagg sànni. Moo tax baaraam bi moo koy tijji. Heure boo soxlaa dara jël ko, boo duggee sa ordinateur, sa téléphone, chargé ko ci biir, tëj, dem sa yoon ba sa xel dal. Heure boo noppee ca la ngay def, nga tegaat sa baaraam, tijji, jël say bagage dem. Kon yaakaar naa loolu moom pour ñëpp la.
Ah, macha Allah, man day li ma si gën a neexati, macha Allah, mooy des fois da ngay ñëw màggal si, nga yor ay jumtukaay yoo xam ni day cher, muy sa téléphone iPhone yi, wala nga yor sac ordinateur, wala nga yor say jumtukaay yoo xam ni cher la. Yow loolu mënoo koo dénk kenn ndax dox daje la te mënoo xam kenn. Kon kenn de mbokk, maanaam sa mbokk lay doon gunge la si liggéey Sëriñ Tuubaa bi si màggal gi. Ndax tey ku ngay dénk koo xam ne wóolu nga ko. Waaw, ba tamit loolu tamit beneen mission la. Da nga am tey jii nga dugg si jumaa ji, nga jël valeur luy jar ay 500 000, nga dénk ko Kenbox bi. Durant nga fay nekk, temps ba nga fay nekk, ziyaar yëpp, sa xel mi ngi dal, doo xalaat ni jël nañ sama yëf wala fàtt naa sama yëf fenn. Kenbox bi moo lay ñëw sàmmal la loolu, te li nga koy jox, maanaam yow la nga koy dénk moo ko ëpp doole 100 000 yoon. Ndax am ngeen si loo leen si dajal si ay nit yoo xam ne dund ngeen ko si màggal gi?
Waaw, loolu moo xam naa ne boo tijjee sax chaîne bi, commentaire yi di nga ci doyal sax. Maanaam nit ñi bëgg gi ñu bëgg mooy maanaam da ngay gis koo xam day ñëw ne la lii mën nga ko defar. Boo ko waxee mu ne la sama téléphone nangam daaw jël nañ ko nangam. Maanaam wor ma sax lay gën a dugal ci biir jumaa ji. Ndax it sëñ Muntaxa baax a tax mu ne nañ ko dugal ci biir jumaa ji, waaye bu ñu defaree yeneen incha Allah ci buntu jumaa ji lay nekk, nga xam ne nit kiy dugg sax dàllam, saagam, posetam, lépp mën na ko dugal ci biir kii doog a dugg ci biir jumaa ji. Nga xam ne mbalit yi ñu daan jox ay mbuus ak yooyu sax mën na ñàkk.
Loolu laa doon xalaat.
Yooyu yëpp mën na nekk ci biir box bi, nga xam ne nit ki bu paree da amul benn déchet booy gis ci biir jumaa ji. Lépp rek dañ koy def ci biir box bi. Yow boo noppee bay war a ñibbi ba génn jumaa ji, ngay teg sa baaram, tijji sa box, sa téléphone ba nga doon chargé ci biir wala sa ordinateur ba nga doon chargé ci biir, jot naa chargé sax, nga jël yóbbaale dem sa yoon. Ci yëpp rek.
Ci amaale ay charge yi.
Waaw, day amaale charge ci biir box yi. Dañ ko liggéeyee noo xamante ni da ngay mën a charger sa ordinateur ci biir, charger sa téléphone ci biir en toute sécurité. Lépp tamit ci biir box bi lay xewee. Te boo ko xasee tëj, sa baaraam dong moo ko mën a tijji. Même vigile bi fay, même ki fay taxaw di surveiller, du am accès ci sa box, mënul koo tijji. Maanaam pour wax ni sécurisation bi dañ ko renforcer de telle sorte que maanaam mu mucc ay xalaat ci fànn yëpp rek yoo xamante ni mën nañ koo jaar pour mën a dimbali population, mën a dimbali nit ñi. Ci leeral tamit ni Kenbox ni muy doxee def, comme ni ma koy sànq, defar nañu application boo xamante ni ci ngay jaar, du jar ngay ñëw ba ci box bi sax. Su la neexee en route nga yaa ngi ñëw Touba, nga ne maa ngi war a dem ci jumaa ji, nga ne xaaral ma xool yan box ñoo libre, nga réserver ci application bi, jot sa code. Soo demee box, comme exemple casier numéro 39, nga ñëw dugal sa code, enregistré sa mode, sa empreinte digitale, teg baaraam bi nga xamante moom nga bëgg tijjee, denc say bagage dem. Soo paree nga libéré ko, keneen mën ko utiliser. Te niñ ko liggéeyee, 30 minutes yi 50 la lay dikkee, 500 000 francs ba valeur 1 million. 30 minutes nga ziar, def li ngay def yëpp, ñëw jël dem sa yoon, mu jigee la 50. Ah, une heure de temps 500, ainsi de suite. Maanaam yoo xamante ni demi journée bi rek 3000 la lay dikkee, 24 heures 5000 francs. Nga dénkaane say bagage. Bu la neexee nga ne màggal Touba maa ngi ñëw, 15 000 francs laay dugal pour 3 fan. Box bi moo lay dencal sa bagage yi en toute sécurité. Saa soo soxlaa dara, jarul ngay wuti armoire, jarul ngay wuti foo dal. Bu la neexee dal ci biir jumaa, bagage yëpp ci biir nga koy def, di teg sa empreinte digitale, di tëjji, di jël li nga soxla, di denc. Waaw, daanaka armoire, waaw, comme ni nga wax rek. Waaw, kon daal ñu xam ne daal noonu daal lañ ko tënkee ba ñëpp daal mën nañ cee bokk, ñëpp mën nañ cee participer. Di invité ñëpp rek ñu jàpp si, ndax ku ñu jàppale, jàppale nga doomu réew mi, waaye jàppale nga Sénégal, waaye jàppale nga wallaay Afrique, jàppale nga sax nit ku ñuul. Te liñ ci bëgg ñun du ay suñu intérêt personnel, ndax suñu bëggoon intérêt personnel dañ koy jaay ne def nañ box, nañu leen jënd ngeen jaay ngeen defaraat. Waaye dañoo bëgg defar ko mu nekk ay bien public ñoo xamante ni ay nit dañ ci am xëy, di ci wàcc, ñii di ci gis seen bopp. Ba pare ni ñu ko defaree, dañ ci kaw panneau publicitaire bi lépp solaire la, xam ne bu courant coupé sax box bi day continuer di dox, gën di leer di leer. Ba pare day nekk genre décoration fenn.
Am quatre caméras de surveillance nga xamante ni caméra yi day mën a surveiller waale alentour yi pour renforcer la sécurité malgré am na ko fay taxaw. Loolu yëpp daal ci Ken Box bi.
Yoo xam ne dafa cher, nga ñëw màggal si, sa xel de amul lenn koy xalaat ni war nga koo dénk. Tey nga dénk ko Ken Box bi, sa empreinte digitale moom rek a koy tijji. Kon loolu wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa la mu doon bëgg si dëkk ba suñu borom, te lii yëpp Sëñ Tuubaa waxoon na ko si Matlabul Fawzayni. Waaw, lu baax lu ne dina wuti Sëriñ Tuubaa. Kon nag te Sëñ Tuubaa Yàlla da koy sédd ba pare bala muy sédd kenn. Loolu duñ ko waxee sax, du question ni ay maanaam da ngay am looy wax daal, mais dëgg moo wér quoi. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla moo demee noonu si ay mbiram. Kon nag dañuy ñaan Yàlla lépp loo leen sóobu si liggéey bi, Yàlla na sunu borom dolli leen ay tawféex si jaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ndax li ma si gën a neex tamit mooy créer emploi bi ngeen wax, ndax jeunesse bi boo xoolee da ngay gis koo xam ne université la nekk, def fa ay at, mujj gi ambulant lay doon wala mu nekk jaaykatu café, wala nga gis koo xam ni am na bac, def na ay formation te du am benn métier boo xam ni dana ko mën a fay dara. Tey jii loolu Ken Box bi tey bu si état bi jàppee ñëpp, képp koo xam ne rek bonne volonté yi ñu jàpp si dooleel leen, Yàlla xam ne te ay ndaw lañu, kon boobaa liggéey bi dina gën a yaatu. Xam naa nag émission bi ñu ngi may signaler ni li si des bareetul. Léegi ñu bëggoon rek tàggatoo, ndax xam naa après di nga leeral, ndax xam nga yow xuusoo si nan nga daj, ndax war na faaw ñu toog def beneen partie boo xam ni lan nga daj ak coono yi nga def pièce par pièce ba teg ko. Loolu comme image yi ngeen gis si suuf nii, maam pièce par pièce, loolu laa bëggoon leeral ko. Ba pare nag si plateforme yi nan ngay def ba am accès si Ken Box bi ak seen numéro yeeg yëpp, bëgg nañ nga leeral ko, après nga tàggatoo ñu xool ba beneen yoon incha allah.
Sëñ Abdoulaye daal, yow xam naa ne koy topp moom ay lépp lu muy seetaan moom day leer naññ moom. Waaye li nga wax tamit am na solo, ndax nit ñi tamit dañuy bëgg xam exactement la forme ak fond bi tamit. Waaye xam nga tamit du lépp la ñuy mën a wax ci télé, waaye ñu xam ni xam naa li image yi dina ko kii sax dina ko appuyer, nga xam ni ba ci fil, maanaam câble yi ñu daan yi ñuy branché ci module yi, lépp fii lañ koy defaree. Amul dara loo xamante ni dañ ko maanaam dañ ko jéggaane. Maanaam ñun dañoo ñëw pour defar loo xamante ni c'est une innovation technologique. Ñu ne lii fu ñu ko mës a gis ci àdduna, ñu ne Sénégal. Moo tax lii sëñ Mamadou Jean Sylla xalaat ba ci finition bi, lépp rek mooy lépp na nekk made in Sénégal ni ñu koy waxee. Ah, coono nag moom mënut a ñàkk ci lu ndara am njariñ wala lu ndara am solo, ndax gis nga mbégte weesuwul nga defar dara ba xalif général des mourides ab gis ko, bëgg ko ba ne dugalal leen ma ko ci biir jumaa ji. Ko loolu mbégte mënu ko weesu. Ken Box nag xam naa ni dinañ gën a ni nga ko waxee rek, waxtu wi du fi xaj, waaye nañ pour résumer rek, c'est un dispositif de sécurisation des effets personnels. Maanaam ay box la wala ay coffre-fort la wala ay casier sécurisé la yoo xamante ni dañ koo liggéeyee noo xamante ni kenn mënu koo forcer, maanaam dajji ko wala forcer ko jéem koo tijji. Te it ñu defee ko ci anam boo xamante ni mënoon nañ ko defee ay caabi, waaye dañoo xalaat ni caabi mën na réer, ay code mot de passe yooyu yëpp xalaat nañ ko, waaye dañoo gis ni même nit ñi seen téléphone yi des fois ñu am problème mu tijji ko ndax fàtte. Waaye dañ ko liggéeyee noo xam ne empreinte digitale moo koy tijji, maanaam say baaraam, sa baaraam bi nga xamante ni moom nga gën a jekku nga enregistré ko, saa yi soo bëggee nga tijji, saa yi soo bëggee nga tëj.
Ah, foofu ngay tàggatoo defe naa de sa gars yi nga sekkal liggéey beeg yooyu.
Xam naa comme sama gars yi moom, maanaam sant gi weesu li may koy njëkk a tàmbalee mooy wóolu gi ñu ma wóolu ba lu xew rek dañ naan ma demal, yow la ñu wóolu, te maam bokk naa ci ñi mujjee ñëw Ken Box. Kon li may njëkk a def mooy remercier leen, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mamadou Yahya Sylla ci xalaat geeg réalisation bi, accompagnement beeg ak compréhension bi. Di sant sëñ Sadibou mi métal Aliou vert bi mi nga xam ne moo defal armature box bi, lépp lu nekk aluminium moom moo ko defar. Demba Dibrico, sëñ Demba Diop nga xam ne moo defar partie panneau publicitaire bi, nga mooy genre signalisation comme yi ñuy def waa ci péage beeg autoroute yi, ak sëñ Aada wàllu infographie, malien yi nga xamante ni ñoo jàpp ci conception électronique bi. Waaw, ñu ku mën nañ cee citer moom Mohamed, mën cee citer maanaam Mohamed moom la ñuy wax Benjamin, noonu lañ koy sonalee. Mën nañ ci citer Adamo ak ñëpp daal, ak képp koo xamante ni daal jàpp na ci Ken Box, ndax bu ñu limee rek jumaay équipe bi moom seen mention spéciale, ndax seen xalaat, seen dévouement, seen engagement, seen coono ak lépp rek, seen xaalis sax dañ koy génne def ci biir lépp rek ngir réalisation bi ñu yegg si fii. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, moom ñu kàttanal tamit Ba ñu am wér ak xalaat ak xam-xam, bàyyi ñëpp tànn ñu ñu bokk ci biir Ken Box. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën ñoo dolli. Waaye it di sant ñi nga xamante ni bu dul woon ñoom dara du baax, suñu ñaari waajur. Ndax ay waajur ñoo lay tette, ñoo lay encouragé, ñoo lay yóbbu sax nga jàng ba am sax xalaat ne da ngay réaliser dara. Kon ñoom bu ñu deful loon li war si ñun, yaakaar naa duñ yegg si fii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, sant gu am tàmbali waaye amul yemuwaay. Di leen ñaan suñu borom yàggal leen fi ba fi ñuy sentu seeni doom, suñu borom kayal seen jot. Te wax dëgg Yàlla, mention spéciale daal suñuy waajur. Waaw, di kontaan ci ñëpp rek, képp koo xamante ni muy xalaat, muy wax, muy ñaan, muy lépp rek mos ko koo def ci Ken Box, ñuy ñaan suñu borom taxawulal la boppam ba bañ a tas yaakaar, ba lépp liñ ci xalaat rek ñu am ci kaw si njot. Waaye it nag di leen sant yéen waa Yakhine TV, ni ma ko waxee ci tàmbali gi, yéen moom mention spéciale, ndax wol kóllëre weesuwul ñu gisante màggal Touba boobu ba léegi, màggal ba léegi amul waa ñuy déggante, nga ñuy encouragé di ci topp, bàyyi sa yitte, te mën nañ ne fayuñu la dara, nga bàyyi sa yitte, jël sa matériel ñëw toog ngir rek jàllale li nga xamante ni nii moom lay doomi réew mi def. Kon man moom bokk naa ci ñi nga xamante ni moom man moom taamu naa Yakhine TV ba, ndax lii bu ko télé yëpp doon def, Sénégal dinañ xam ñan ñoo am capacité bi, ñan ñoo mën a defar nangam. Kon boobaa lu bëri mën na fay juddoo. Kon daal ñi ngi sant képp koo xamante équipe Yakhine TV, surtout sëñ Abdoulaye mi nga xam ne moom woyof gi moom day wax taalibe, waaye sama mooy taalibe bu mag gi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, di ko sant yi nag, rawatina suñu li ñu bokk muy Wakana Haqqan bi, suñu borom defal ko tawfeex. Kon ñi ngi ñaan lépp loo xamante ni daal suñu borom moom mi dogal jotaay bi daal, ñi ngi ñaan mu defal waa Yakhine TV tawfeex ba lépp li ngeen di mbébét ak di ko xaaral, suñu borom defal leen ci kawe seen jot. Sëñ Abdoulaye, wax dëgg Yàlla kontaan naa loolu ci teewaay bi, di bëgg ci yow. Man moom maa ngi lay sant ci turu Ken Box yëpp, di ñaan nag suñu borom may ñu ñu gën a continuer liggéey bi, ndax am nañ ci yéene. Bu ko defee ñu gën a yaatal, ndax yow moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, bëgg nañ ku mel ni yow ci biir Ken Box. Jërëjëf sëñ Abdoulaye.
Ah, alhamdulilahi rabbi alamin. Xam nga ñun Serigne Touba rek lañ bëgg, te wax dëgg Yàlla wakkaanam boole nañu, waaye màggal Touba gee tamit boole nañu. Bu du Sëñ Touba mi ngeen jël seen alal, seen xam-xam, macha Allah, jébbal ko Serigne Touba, muy loolu njëkk a réalisé. Tey mënoon ngeen koo xalaat def si xool seen intérêt, mais mbégum Serigne bi ngeen si sàkk. Moo tax nag kon ñun bu ñu ñëwul ànd yéen si liggéey bi, kon du ñun suñu bëgg des na, ndax comme bu yoree jumtukaay mel nii, da nga war a yaatal liggéey ndaw ñi, rawatina nag liggéey Sëñ Touba. Man loolu moo tax nag ñu am entente ba ma ñëw fii seet si la. Kon nag di fàttaliku mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, ñu ngi dalaloon Serigne Mbaye Guèye, nekk Ken Box, macha Allah. Tamit di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.